Seye, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay.
Boy Seye, tey yaa ngi ci biir làmb ji, tey lu war a teewaay bi fi tey?
Waaw, li war a teewaay bi nag mooy que ne dañoo am suñu xarit boo xam ne ni moom lañ tuddee làmb ji, muy Balla Mbaye. Ñu bokk nekk extérieur, tey ñu tuddee ko bis bu rëy, moo waral sax sama teewaay. Xaar ko ba mu ñëw, waaye tey li waral li yàq drapeau bi rek, drapeau bi neex na trop, waaye tey dañoo dem bay ñëw, yaayam wàññeeku. Loolu rek moo yàq bis bi, waaye nag jaam ak bëgg-bëggam, pour Yàlla ak dogalam, waaw.
Mais à part loolu, tey noo gisee làmb? Ginnaaw bëre nga ba bàyyi bëree, génne nga Sénégal, demoon Europe. Ci moment boobu noo gis, loo gis làmb mi ngi dox wala am na lu desoon?
Waaw, làmb ji dynamique bi mu nekk nag moom mi ngi dox, wax dëgg Yàlla. Waaw, làmb mi ngi am, ñu ngi foofu catégorie yi nga xam ne ñoo war a bëri, ñu ngi leen di boole, waaye xam naa ne ci kaw rek moo xaw a des tuuti. Waaw, ñi nga xam ne war nañ leen a boole tam, ñi nga xam ne muy ay tonnerre, ay tonnerre yoo xam ne war nañ ñoo boole ci seen biir, ñuy fekk mag ñoo xam ne ni tam bëri nañ ba nga xam ne ñu ngi bëgg a jeexal ci làmb, ñu war a boole booy yi nga xam ne tam ñoo ngi bëgg a jóg nekk ay professionnel ëllëg, ñu yombal leen ko daal. Loolu moom day yàq làmb.
Daa mel ni tey diggante Franc ak ki nga xamante mooy Bombardier taxaw na.
Waaw, ànduma ci. Franc dafa waroon a jël Coins. Waaw, ànduma ci. Waaw, Malika mooy làmb ji, ndax parce que tam mënoo jekki-jekki laa la wax ni def fi benn passement. Ñun dañ doon bëre spécial ñaari yoon, doog dem grand combat. Franc ñoo ñëpp laa la wax ni moo leen jiitu ci làmb, te li muy andi ci làmb kenn du ko ci andi. Kon fa làmb ji yaa ma neex rek moo fi bëgg a am. Waaw, ak kaay mu may la xaalis. Su fekkee ne nag kaay mu may la xaalis la, ah, amateur yi ñoo ci war a jóg bañ loolu. Waaw, ndax parce que amateur yi ñooy fay. Ah.
Suñ mais tamit ndax Franc tamit li mu teg ci ay victoire, bu toppee bëgg a bëre ak ay moroom, ndax tey bu egg su bëggee egg ci kaw dina yomb ci moom?
Dafa rawul Franc, dafa rawul Franc ci lenn, dafa rawul rek kii Coins ci lenn. Coins daanaka suñ gannaaw la toppoon. Man Coins bëggoon naa ko may chance. Waaw, kon nag tey su Coins li muy andi ci làmb, bëre ba agsi fii di année balance, ah, loolu du yoon. Waaw, Reug Reug ba Bombardier barki démb wala ba rek Reug Reug ñu daan ko. Coins boobu ba léegi, ah, ñaata dynamique de victoire la tegale? Kon ah, waaw, ah, kon lan moo ko dese? Lan moo ko dese? Làmb ji dañ koy teg ci yoon waaye. Waaw, suñ bëggee ay tonnerre ëllëg yoo xam ne nii dañuy am talent, dañuy teg làmb ji yoon. Xam nga tam koy soo ko toogalee 3 at, 4 at, mu war a di entraîner, di dund te dundul. Ah, léegi booy yi ci dara, ñeneen booy yi di génn laa la wax ni suñ jógee dama ko jox ma ko. Léegi nag kon ray nga ko, ray nga ko ci yaa ma neex, ndax parce que soo ko joxoon muy dund di entraîner, ñii duñ ko jot, mbala suñ leen koy jot dana mën a am lu mu dund, lu mu leen apporter. Tey ñoom Modou Lo ak Balla Gaye yi, li tax tey ñu am sañ-sañu ba dem bëre ñoom ñëkk ni biñ ci tollee, dañoo bëree ci seen biir ba pare ñëw fekk ñu ñun tam ñuy bëre, ñu may leen chance booba toll nañ ci. Waaye nag soo fekkee mag muy bëgg a bàyyi bëre, nga boole ko booy boo xam ne nii, ah, daanaka Franc Yàlla moo ko dimbale mu am fa staff bu baax rek, mu agsi fi mu agsi. Ah, waaye kon su amoon staff bu baax tey laa lay wax nii Franc mooy daw ci gannaaw. Waaye kon duñ naan sax nañ boole combat bi wala nañ ko buñ ko boolee, nañ waxante dëgg.
Mi ngi noonu. Ginnaaw loolu, combat Balla Gaye Tapha Tine te revanche taxaw, noo gisee combat boobu?
Waaw, lu am importance la. Dama naan xam nga amateur yi dañoo xamul làmb. Am na ñoom bari yoo xam ne nii dañoo xamul làmb, ndax parce que Tapha Tine ca kaw munu fa am dara. Waaw, ca kaw Modou Lo moo fi des, te Modou Lo tam du ma tegale ñaari victoire ci année bi di bëggub xaalis da bañ a dem noppalu ji. Ah, sport da ngay noppalu. Modou Lo li mu di wax lu am am solo la, te dafa am ay SF. Léegi Tapha Tine mënut a wàcc ci suuf. Balla Gaye kazalika. Balla Gaye fi mu toll, ah, Modou Lo moo ko moom la mën a may revanche, te Modou Lo ñaanu ko revanche. Kan lay bëreel? Ah, ñoom ñaara fi des. Su ko defee nag lay suñu laalantee fi mu toll, ku ci daanu ku ci daanu ñoo yem rek. Tapha Tine su ko Yàlla mayee ndam, fan la jëm? Booy rek lay xaar, ñoom Sa Thiès ak ñoom Boy Niang. Waaw, Balla Gaye tam su daanee Tapha Tine, foofu dong lay xaar. Lamb yi day ubbi koot ñoom ñëpp. Léegi booy yi naan duñu bëree, ñoom ñëpp danañ bëree, ndax parce que tey Balla Gaye tey su jëloon Siteu Sa Thiès moo daan Siteu. Ah, kan lay jëlaat? Kon làmb ñi nañ koy teg ci dynamique bi nga xam ne moom mooy dynamique gu yoon, nga xam ne ah làmb ji kenn ku ne da ciy gis sa bopp. Waaye làmb jooju nag lu am solo la. Te tam combat soo koy bëre da ngay boole ñoo xam ne nii kenn ku ne da cee teg ba kanam. Xam nga ne Balla Gaye fu mu tëdd du nelaw, waaye Tapha Tine tam fu mu tëdd du nelaw, xam na li koy xaar ba muy yéeg. Waaw, ba muy yéeg, ah dañ koo jox booy boo xam ne nii ah ne ko jaaral foofu far pol bu yëkk mu ndaw daan ko Ama Baldé, mu ñëwaat rampe waat ba ñëwaat. Kon nii la làmb war a demee. Tapha Tine dama naan ko li muy bëree lépp mënut a am lu sedd. Waaw, ndax parce que dafa fekk ci suuf tàng jër, ci kaw tàng jër, kon noonu rek la mën a demee.
Mais à part loolu, Boy Seye daa bàyyi bëre wala?
Waaw, bàyyi naa bëre. Waaw, bàyyi naa bëre, waaye yor naa école de lutte te bëgg naa koo tegaat ci yoon, ndax parce que man lu ma am jaxaay moom moo ko may ma yor école de lutte. École de lutte bi li muy doxee neexuma, ñi ko yor niñ ko yore neexuma, lekk xaalis rek lañ fi nekkee. Waaw, foofu nag booy nekk jaxaay yëpp ñu dàq leen. Waaye nag bureau bi danañ ci wax, bureau bi ñoo ngi tàmbalee def, danañ def assemblée générale tegaat bureau bi ci yoon. Ku bëgg loo lekk da ngay dem liggéeyi, waaye entraîneur boo xam ne nii da ngay fob li subvention yooyu yëpp laa la wax ne lekk ko, ah mbër yi nga leen di dàq, te lamb dafa ànd ak liggéey. Waaw.
Dinaa fa ñëw spécial ñu waxtaan ci loolu.
Waaw, bul wax dara, man revanche ak sa chef Diallo kii ba ñu dalee di ànd booba yàgg na, may entraîné ci camp Thiaroye bi. Tey itam ñu ànd ñu tuddee suñu xarit drapeau, ñu ñëw nag représenté drapeau bi, donte sax suñu xarit tey yaayam décédé na, waaye nag kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Waaw, kon ñoo ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal tam yéen presse bi seen liggéey, ndax parce que ay xale yu am jom ngeen yoo xam ne ni tam doxalatu leen ay yaama neex ay ah maa la neex, yéen a ngi teg seen liggéey tam ci yoon, ndax parce que li ngeen gis rek yéen a ngi koy wane. Waaw, kon nag foofu ngeen jàpp foofu la, ndax parce que SONES ñooy doxal am réew, te soo fobee sa bopp di am ndaw bëgg koo def ci ay tappalee ki wuruj tam, soo demee ba ca kaw tam benn succès doo ko am, benn responsable doo ko am, kenn du la jox gëdd. Kon li ngeen di liggéey da ngay di xam ne lu am solo la, te soo ko tegee ci yoon foo bëgg a dem da nga fa dem, te loolu rek moo am solo. Jaajëf.
Nijaay, maa ngi lay siyaar, looy dool ci kàddu yi?
Waaw, di rafetlu kàddu yi Boy Seye wax rek, di wax ne tey jii dañuy ñëwoon waroon a gunge Balla Mbaye, Balla Mbaye mi nga xam ne Allemagne la jógee.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.